Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ba tey ñoo ngi ak yéen ci sunu naafile yi ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul Xuratul Hayni. Mu tey mu toll ci guddik ñaar fukkeel ga. Mu ne guddik ñaar fukkeel ga ku ca julli juróom-ñetti rakka bu ci na Faatiha ak inna anzalnaahu benn yoon ak qul huwallahu ñetti yoon, dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne limub mbooleem lu nit masa def ci lu baax, te dees na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj, te dees na ko musal ci lëndëmuk bàmmeel, te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lay àndal dugg aljanna. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.